Partage TV, abonné leen. Boo leen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné. Su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yiy bàyyeekoo fii ci Partage TV. Ak Partage TV, dara dootu leen ëpp.
Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci waaw ak déet. Bokk yi, guddi yi ak bëccëg yi mooy def nit ndaw, ba yàgg mu def ko waay, ba yàgg mu def ko góor gi, ba mu xëy na laaj dootuma dara. Su àggagut foofu it, guddi yi ak bëccëg yi mooy xëy xëy tëral nit ki, ku ne di ko seeti ndax bu wéradi. Yal nañu ci Yàlla musal. Li feeg guddi yeeg bëccëg yaa ngi ñëw di dem, li ñu fi doon am di gën a wàññiku ci ay fan. Waaye lu fan yi gën a wàññiku yi, dig ba gën a jege si. Bu ñu xamee nag ne Yàlla rek moo fiy des, ñun ñëpp dañuy dem, ak nu ñu mën a toll ak lu ñu mën a am, danañu sàmmonte bu baax a baax a baax waaw ak déet. Ndax kat ki am texeg àdduna mu jëme ko àllaaxira mooy koo xam ne lu ñëw ba jàll neex caa waxal, rawat nag neex caa waar. Boroom xam-xam bu mag nee na ñett ñii ñoo am ci kaw suuf, kenn ku ca nekk war naa bàyyi xel waaw ak déet. Nee na koo xam ne daa am cërub àdduna, moo xam muy daraja juñ ko jox mu man lu nekk, war naa sàmmonteeg waaw ak déet ci ay waxam. Bu fekkee xelam nee na yar ci Firawna. Bokk yi, Firawna teraangaam ja neexutut a am, waaye ba teraanga ja baree ba bari, li tax boroom daraja war koo fàttaliku, dem na ba daanaka niñ koy waxe xàmmeetul ndeyjooram ak càmmooñam. Ndax koo xam ne doomi diw ak diw la, dem ba yàgg mu naan moom mooy Yàlla, kooku xamut fu muy teg tànkam. Bam naan mooy Yàlla nag, xàmmeetul waaw ak déet ci ay waxam. Ana rabbukumul a'la, wax nañu ne ba mu ko waxee seytaane dana wëqit ne lii ma mosuma koo dégg. Dégg naa ko wedde Yàlla lu nekk, ku tege di fu ne, ku ko tege di fenn ku ne, waaye dem ba di wax nit ñi ana rabbukumul a'la ak maa alimtu lakum min ilahin gayri, kooko xàmmeetul waaw ak déet ndax teraangam ja. Kon ku ci Yàlla jox teraanga koo mën a doon, bala nga naan waaw wala nga di déet, fàttalikul Firawna. Waaye koo xam ne daa bari alal ba alal ja tax na xàmmeetut waaw ak déet it, na fàttaliku Qaaruun. Qaaruuna, Alxuraan nee na dem na ba àgg ci alal, caabi yi nga xam ne mooy ubbi ak a tëj fa muy def ay bagaasam, dañ koy def ci cëf ka, waaye nit mënu ko ŋàpp, da koy lëjal. Fa mu tàmbalee dem ba xàmmeetul waaw ak déet, mu ne lii lépp xamoon naa ko, xamoon naa ne danaa ko am. Nit ñi di ko ñee, yaa layta lana mithla ma utiya Qaaruun innahu la du xadin azim. Kii moo am muur dëgg dëgg dëgg, ak neexoon ñoom ñu mel ne Qaaruun. Nit ñi dañ ko doon wax. Waaye ña nga xam ne xàmme nañu waaw ak déet, dañ daan xàjji nit ñi naan leen waylakum thawaabullahi xayrun liman aamana wa amila saalihan wala yulaqaaha illa saabirun. Waaye waxuma Firawna mujj, waaye Xaaruuna fa mujj, ba mu demee ba xàmmeetul waaw ak déet ndax alal, Yàlla dafa digal suuf si mu ne ngayeet, Xaaruuna dugg ci ak lam am, mu ne kepp tëju. Fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard fa ma kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min al muntasirin. Firawna fa mujj ñépp ko xam. Waaye it koo xam ne dañ ko naan askan sàngam nga bokk, mu yëg ko ba xàmmeetul waaw ak déet, Na bàyyi xel ci ne aw askan amul solo. Na xool rek ku ñu daan wax Abdul Uzza di Abu Lahab. Moom moo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay ak lañuy bokk lépp ñoo ko bokk. Xanaa kooku aw askanam ginnaaw yonent bi ci la. Suñ doon am ay sant ñu ne ñooy bokk wenn sant. Xanaa kon la ko dal du ko dal ba ay Alxuraan wàcc ba naan tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran daata lahab wa imraatuhu xammalatu alxatabi fi jiidiha xablum min masad. Kon yett yooyu lu ci dem bay bëgg a jéggi ab dayo, bu nammee fàttalee nit ki waaw ak déet ba buy wax du ko seet, bu dee boroomu daraja la na bàyyi xel ci Firawna fa mujj. Amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil, ba ni muy faatoo nanguwu caa bokk. Yàlla ne ko weesu na, alaana wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya. Ba bu yàggutoo ñi ngi ñuy wan naan kii mooy Firawna. Yàlla lam ko digoon gis na ko. Fii muy jaarale gaa yi moom du ko fa jaarale, dana fi bàyyi aw yaramam, nit ñi di ko gis di ci yéemu naan kii moo doon def loolee. Kon boog kenn du fi des. Nattu nag day am ba nit ki du fàtte kam doonoon, ba dootu xàmmee waaw ak déet. Waaye bis yi muy guddeeg bëccëg, ñu bari ñuy wax wax nañ ci, waaye luñ ca wax wax du tax wax jeex ca, ndax kat moo yóbbu nit ñi fañ jëm. Mi ngi mel ne ku dugg luy dem, luy dem rek. Toogu bi mu toog, Sëñ Tuubaa joxewoon na ci misaal, Borom Tuubaa ne de leen xool ku dugg ci saxaar, toogu ba mu toog moo ko yóbbu fa mu jëm, te toogu bi jógewut fa mu jóge, fa mu toog, fa mu nekk. Li mu dugg mooy dem. Ne du ngeen toog bisub altine ba yàgg ñu ne tey la war altine, ñu ne ah kay, mu ne altine jooju jeneen la tudd. Diggante bi lu ngeen fi defutoon dutu leen ko def, te lu ngeen fi waxoon it waaw wala déet, bis yi moo leen di àtte ak guddi yi. Suñ fi jógee it faw ñuy nett naan diw moo ne fi woon, waaw wala déet. Yàlla na loo xam ne su ko ay sa déggee rek mu neex a nett. Moo ne guddi yooyu ak bëccëg yooyu it day yóbbaale suñ jëf yañ ca jëf te kenn yëgu ko, néewuñ waaw ca kaw wala déet ba nit ñi di ko dégg, waaye noo ko jëf ba kay bind bind ko ba yóbbu. Bis bu set mu laxas ab dossier yóbbu. Day jag, day jekk lool, jaadu lool. Léeg-léeg ku ne lam def xam na ko, xam na ñam ko séqal, mu faral baal leen ma àq. Léeg-léeg mu wax ci aw làmmiñam kam ku séqaloon lam ko def ba tax mu di ko baalu àq. Waaye am na ñooñ nag dañuy tooñ ñépp moom, te doo mës a dégg ñu ne baal leen ma àq. Àq yooyu li ñuy toppante ba faaw la, waaw la wala déet la. Moo tax nit ñi dañuy fàttaliku rek, bis boo gis rek am na ku ci juddu woon, muy at mu dem ci dundam. Lam ci gën a fàttaliku mooy yu neex ya rek, waaye yu metti da koy bëgg a fàtte, te fekk ñoo fi bokk di nekk. Bu ko defee mu daal di taxawal bis boobee di ca fàttaliku bis ba mu amee nangam rek, waaye bis ba mu defee nangam Yàlla te xamul Yàlla jégal na ko de, du ko ca bàyyi xel. Moo tax ku settantal Alxuraan dëgg dana ci fekk ay Alxuraan yu bari yuy woo nit ki muy xool la ca kanamam, te fekk la ko koy wan mooy day geesu gannaawam, fu mu ne waaw wala déet. Waaw wala déet nag, bokk yi, li tax mu mat a baal xel lool, déet sax daa mel ne mooy xaw a tane. Waaw jëkkee déet mooy xaw a tane, ndax ña ne woon xërëm yañ doon jaamu mooy Yàlla, foofu dañ ne fa Yàlla déet, waaye bañ demee ba wàññi ko wan ko gannaaw delluwaatuñ ca. Waaw, seen waaw ja ba fi ñu toll nii ñu ngi leen koy nettali, ndax geesuwaatuñ seen gannaaw, te bañ koy wax dañoo settantal, settantal, settantal ba ne waaw. Nettali nañ ci nettali yu Kenn wuutee gut ne Seydina Omar ba muy aj Makka wala mu doon umra daal, dem na bay bëgg a fóon al xajar al aswad, yaram wi daw ci jàkkaarloo aw doj di ko fóon ak a nabb nabbe. Delluwaat na ko, ah, newoon naa waaw ba ko yonent bi waxee ba fii, ba ma ko waxee yonent bi ba léegi waaw laay wax. Su ma gisoon yonent bi di la fóon di la laal, du ma la laal mukk ci àdduna. Bokk yi nag waaw nga noonu. Am na ko kit daa sàmmoonteeg waaw, muy Seydina Alxasan. Ba ko soxnaam joxee la mu koy jox ba amatul yaakaar ci dundam, nee nañ ko ba tàyyi wax ñu ko mu doon, mu ne du ko wax. Ndax dane ko lu metti metti, say mbóot moom yi dox sama digg ak yow kenn du ko xam ku dul man ak yow ak Yàlla. Te moo ne su ne woon diw ma jox la ma lekk, dana am fu mu jaar ak moom, waaye dane woon waaw, danaa ko yor, danaa ko sàng sutura ba duma wax daraam. Ba mu ko joxee loo xam ne ca la doxee génn àdduna, nee nañ ko ba tàyyi ko la ko jox nangu ko wax. Waaye mbokkam ma it ba ñu koy woo ca réew moomee, ñu jële bakkanam ci dogalub suñu borom bi, la ko yóbbu dane woon danaa ñëw ba noppi, dane woon waaw rek ba noppi. Ku ne ñëw na diisoog moom ci tey ngaa bañ a dem, ndax ñooña lii ñooña laa, mu ne nee na waaw ba noppi, fi dul wax déet mukk. Kon bokk yi waaw ak déet ba xam ne bakkan mën na caa des, mat naa sàmm. Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp te dimbali ñu ba buñ naan waaw wala déet, ñu seet ko, settantal ko ba mu doon lu ñuy man wala lu ñuy bàyyi, lu ñuy mën a def wala lu ñu dul def. Nit ñi nag teguñu ko fenn, dañ naan waaw du booy ay lex. Ah kay, dañ ca àggagul rek. Waaye amul lenn luy jàll loo xam ne Yàlla bind ko fenn di nekk bis mu ñëw mën a ko bëcc jox la ko nga jàng ko. Te waaw gémmiñ moo koy wax léeg-léeg. Tuddoon naa fi barki démb wala ay bis ba la weesu, yëkkati loxo di àddu. Waaye noonee it Yàlla tudd na ca gémmiñ. Waaye fa muy wax loo gémmiñ mooy iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Mu di wax ñëpp yi dégg, mu naan maa defoon nangam, maa defoon nangam, maa defoon nangam, ni ko lenn ci suñu mbokk yi dëkk ci Afrique di defee. Su fi nit bàyyi ko, dañuy woote ay seede, dañ naan ku xam ci moom lu baax waxal, ku xam ci moom safaan it waxal. Su ñi xam ab safaan naree gën a bari, kilifa jataay ba daal di dagg jataay ba, na ne ko ñëpp ñaanal ak njëggal. Waaye loolu nag bokkut ak suñu mbir noonu, moo ne ñooñu day bokk yi nekkuñ ci lislaam, waaye ay jikko la ñuy sàmm. Kuñ ne kay wax la nga xam ngay wax, lu metti metti. Da nga ci xame sax ne ñuy wax dëgg ba léegi mi ngi am, ndax ku faatu tëdd na ñaw mënatul dara, ngay wax ay jaar-jaaram yoo xam ne kenn bëgg koo dégg. Loolu mooy dëgg. Xam naa des na ko def, des na ko defal bés moom itam. Ñun nag dañuy seet na mu gën a baaxee rek, na mu gën a rafete. Nga xam ne léeg-léeg ngay wax ci kook la nga cay wax naan waaw, ku fi bàyyi ko moom ñëpp waaw la ñuy wax, te waaw kese kese nekku fi, déet dafay nekk. Waaye lu baax lañ cay sàmmoonteel ak jug ñoom di leen bàyyi xel ba lu baax daal lañ cay wax. Te kookee bu mënoon a jóg dana ko ne lii nga wax kat am na ci loo xam ne demee wut nii, ndax moom kumpam dañ na. Kon boog waaw ak déetamu noonu. Yàlla nag nee na fii kenn du fi sax. Ku la ne danaa la fi jëlee, nee ko ndax yaa fiy des. Afa in mitta fa humul xaalidun. Bu ñu la fi jëlee, ndax ka la fi jëlee moo fi des. Kullu nafsin, kullu jooju kullul kullu la nafs, kullu nafsin daiqatul mawt. Waaye diggante bi ngeen di dundee nag, des na leen fi nattu, di des na nattaw ñi alal ba dootuñ xam waaw ak déet. Nit ñi dootuñ leen dégtal sax déedéet, ndax bëgg lu leen neex. Waaw rek, sañ nga ko, man nga ko, doo seen moroom, weesu nga foofu rek, ba dootu xàmmee fi muy teg tànkam far.
Waaye ku fi am askan wu ñuy wax it, léeg-léeg ñu fàtteloo ko ko. Da doon baax ñu di ko fàttali askan wi mu bokk naa ko démb ak démb kat dañ doon bañ lii ak waaw, dañ doon bañ waaw ak déet. Am na ci ñooñu déet lañ doon bañ lañ waxoon bañ faat leen. Am na ci ñoo xam ne waaw lañ waxoon bañ faat leen, ni ma ko junjee léegi ci ñaar ñooñu di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nattu boobu mooy nit ki dana nekk ci jàmm ba defe ne du jeex mukk, bu dootu xam fa muy teg tànkam, mu saalik. Waaye dana nekk ci fitna it ba tax koo wax waaw te fekk bëggutoon a wax waaw, waaw ga topp ko nag. Wala mu nekk ci xéewal ba ne déet bu mu fi amee, xamut war na fi amee wala waru fi amee, waaye bakkanam dong la topp ak xéewal gi. Ci ñetti xeet yooyu, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu xam ne nag lu ñu wër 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 dañuy mujj tase ji fenn. Lu yoon yi wuute wuute ak lu ñu sori soree, dañuy mujj tase ji bis boo xam ne bii dara du fa nëbb. Yawma tubla sarair. Yàlla nu Yàlla dafa dégg topp.
Partage TV, abonné leen. Boo leen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné. Su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV. Ak Partage TV dara dootu leen umpu.